Dëgg gi politicien la.
Ndella, jigéen ju mën góor, Ousmane Sonko, pacte de la paix bi nga xam ne moom bañ na ne du ko signé, ana yan yëg-yëg nga ci am?
Waaw, xam nga pacte de la paix, ñëpp gis, dégg nañu li ma si wax. Sénégal da ngeen nekk si benn phase boo xam ne pouvoir bi dañuy xaw a ragal.
Dëgg.
Loolu laa sentir. Képp kuy marche, ñu sànni la bombe lacrymogène, grenade, balle perdue. Kuy wuy ji sa tribunal, ñu ne la buy egg su fekkee mbooloo moo la gunge. Gis nañ ko si Sonko, gis nañ ko si Barthélémy Dias. Fii nag moom, man sama caractère, sama doom la, maa ko formé. Xam na ngi sama caractère. Man ku ma mbaj ma mbaj la. Ku ma dóor doo egsi sax. Fulla bu mat sëkk, fulla ak fayda. Ku ma mbaj ma mbaj la, ku ma jéem a dóor ma téye sa loxo. Pour une fois d'accord naa ak Sonko, parce que ñi ma gis dañuy bëgg rek jege Macky Sall. Su fekkee Macky Sall yónniwu leen, dañ kaa bëgg a jege, bëgg utiliser la classe politique pour am gën a feeñ. Daf ko liggéey, daf ko job, daf ko lobby. Dañuy distraire. Seen activité bi ñuy def nekkul ci constitution, nekkul ci processus électoral. L'opposition n'a pas été violente au Sénégal. C'est le parti au pouvoir, c'est la mouvance présidentielle qui se cache derrière la police et la gendarmerie qui est extrêmement violente. Waaw, extrêmement violente. Loolu ñëpp gis nañ ko. Kon bu ñu distraire ci ay charte signé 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 signé, lu amul solo, amul benn importance, amul benn valeur juridique. Fii képp koo xam ne dañ la bëggoon rey, da ngay légitime défense, da nga koy rey. Waaw, ku la bëgg a rey da nga koy rey. Comprendre? Kon nañuy ànd si dellu si seen ànd seeg seen sago. Ku war a marche, ñu bàyyi la nga marche. Ah, bañ a sànni lacrymogène, bañ a nekk fi ne dañuy disperser et foule di provoquer. La police provoque, on a une police qui provoque. Et ça, c'est pas bien, c'est pas bien. Donc vraiment, su ñu waree sensibiliser nit, Macky Sall la ñuy sensibiliser, mu calmer ministre de l'Intérieur, calmer tout le monde, jàmm ne ñooy. Il est à 2 ans et demi de la fin. Bu mu iñaane ñi war a yore Sénégal, ñun ñii ñoo war a yore Sénégal. Suñu waxtu moo jot. 2 at ak genn wàll mun nañu depuis 2012. Kon suñu fekkee suñu waxtu moo jot, bi ñu ko iñaane. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Loolu moo am. 2 ans et demi moo ko fi dese, 2024 ma bañ da ngeen wax ji.
Ak 2024 mu abal ñu.
2024 mu abal ñu. Ak la mu wax, dégg ngeen ko ci rek ba tey yëg-yëg la tonton Tafa. Pacte de tonton Tafa, da ngay nelaw. Ibro, tonton Tafa boobu.
Non, tonton Tafa.
Non, nelaw ma de, maanaam li ma la wax rek.
Moom nee ci politique.
Kon ma tëb la daal yow.
Mais yow kii maire bi.
Bàyyi bàyyi sa xalaat la.
Mbiru politique daal. Bàyyi ko ñi.
Bàyyi ko ñu kon oustaz Ata.